Xeex bi suñ ko tàmbalee, amatul dellu gannaaw te du jeex lu dul Macky Sall abal nañu.
Nañ ko waxoon te dee moo ne ñiy décider tey dans le monde, ñiy décider ñun Africains yi comment on vit tey, ñooñu ay góor a ko jiite. Benn jigéen jiitewu ko, ay góor a ko jiite, jigéen ñi ñëw si ginnaaw. Pourquoi lu tax le continent noir n'a pas de leader? Tey ñëpp bu ñu meloon ni Kémi Séba wala ay ñi fi jaar ñi ay Nathalie Yamb, ay fu mu am ay vent, ay Seydina Ousmane Sonko, tey Afrique disparaître lu foofu. Mais yooyu moom manqué, Afrique manque de leader. Moo tax tey pauvreté bi ñuy nekk di ko subir, Afrique di ko subir ba tey, parce que Afrique moo amagul góor yoo xam ni ay góor Yàlla yoo xam ne dañuy taxaw ci kanam ne ñun dañuy taxaw xeex suñu dëkk pour que ñun suñu loolu nañ ko waxante mu dëgg mu dee. Looloo ñu marché, looloo ñu manqué. Moo tax tey ñu nekk fi di subir comme jaam. Jaam ah mooy nekk mooy tëdd tëddu nelaw. Jaam mooy tëddee danaan ay waay luy xew, luy xew, luy xew. Jaam moom mooy subir, te jaam buy subir rek day fekk yow jaam boobu tu mérites de subir. Loolu tous les grands puissants du monde, ils l'ont dit. Tey ñun rek ngay gis ci xeetu àddina ñuy dem dëkk bu ne dara nañu dee traversé désert bi, ñu suñu bateau yi daal di këpp, ñu dee ci géej gi, que dem ne dañuy ñëw affronter Macky Sall ak gouvernement bi nga xam ni Sénégal des na tuuti sax. Jeunes yi ñuy traqué yëpp, yow da ngay romb rek ñuy xool ba xam yow dañ la war a tëj wala duñ la tëj. Bracelet rek doo ko solati de, ça veut dire que yow amatoo droit sax sol benn t-shirt wala lenn loo xam dafa àndal Seydina Ousmane Sonko. Yow da ngay nekk jeune rek nii rek. Des fois sax am na ñoo xam ni des na doo sa waxati. Léegi nga ne yow du ma waxati, sama dëkk bañ naa ko, naa génn sama dëkk, nga dem ñu rey la si désert bi wala nga surux. Loolu moo gënal la jeunesse africaine, la facilité. Parce que man lu ma jaaxal mooy ñiy dee si géej gi, di dee si désert bi yëpp, loolu lu ko gën a metti. Mais ñu préféré, am na ñoo xam ne dañuy préféré am dee boobu que am dee boo xam ne si seen biir dëkk la. Te dee boobu ngay dee seen biir dëkk bi du ne yow da ngaa perte. Dee boobu ngay dee moo ne yow da nga am say ay raq ak ay say cousin ñoo xam ne bëggoo yow li nga souffrir ñoom ñu souffrir ko. Ça veut dire que yow li ngay nangu si sa dëkk, loolu la say cousin ak say doom yi di ñëw di souffrir. Balaa car kenn bañ a am doom Afrique. Xale yaa ngi nekk si mbedd mi di traîner, xale yaa ngi nekk si nekk bi mbedd mi bon. Ñi nga xam ne kilifa yu mag yi nekk si tête bi, ñoom ñooy tëddee xale yi jigéen yi ak xale yu góor yi. Moo am Sénégal loolu yëpp pauvreté beekete, parce que xale yi xamuñu seen droit. Tey si monde bi xale yi ndaw yi am 6 ans, 7 ans ñooy xool nan la ñuy demee si asamaan si, nan la ñuy demee si lune bi, nan la ñuy def ba changer ni ñu koy waxtee, ñi nga xam ne dañuy am cancer, nan la ñuy def ba traité cancer yooyu nga xam ne si seen dinañ fekk cancer yi. Mais l'homme noir lan la mos a créé? Wax leen ma loolu, wax leen ma loolu leen ma loolu yëpp. Xam nga nan la l'homme noir moom mosut a gëm boppam. Te instant bi ñuy loot ñun ñooy génération conscient bi, ñun waruñoo bàyyi, vraiment waruñoo bàyyi Seydina Ousmane Sonko du ñu rëcc, parce que trop c'est trop. Xoole bi dafa doy, xoole bi dafa doy. Moo ne lan tey jii Yàlla dafa xool xeet, dafa créé xeet bu weex, tubaab, créé chinois, créé nit ku ñuul. Mais ba mu créé ñoom ñëpp daf leen jox ku nekk dara. Loolu yow bu nga ko exploité gam ko. Mais j'ai l'impression que nit ku ñuul moom dafa foog ne Yàlla bët rek la ko jox, bët, bët, bët. Xam nga bët moom ci àddina moom xool rek la def, bët amul dara lu mu mën du xool. Nit ku ñuul moom, ñenn ñi ñi nga xam ne dañoo conscient, ñu conscient wul ñoom dañuy am na ñoo xam ne dañuy judd. Loolu si suñu race rek la am, nañ ko waxante mu dëgg. Man nit ku ñuul laa, mais des fois nit ku ñuul ñun dañuy waxante dëgg. Am na ñoo xam ni dañuy judd si seen àddina di xool, yore seen bët, te ñoom pour ñoom bët rek lañ yore de. Yàlla bët rek la leen jox seen àddina, bët. Ñu yore bët bi di xool, juddu màgg si àddina yi, màgg ngay xoole si àddina, di xoole si àddina, ku romb nga xool ko, ku romb nga kii, ku romb nga xool ba am ba màgget ngay xool. Yow tu te rends compte, t'as rien fait de ta vie, defoo benn effort pour que sa vie améliorée. Bët boobu rek la Yàlla joxoon, te Yàlla da la jox bët, jox la xel, jox la loxo yoo xam ne si mën nga si defee dara, loo bind wala loo créé wala say tànk. Mais nit ku ñu ko day toog di xool, di xool, mais li muy xool sax, xam nga booy xool dara sax bu yàggee nga gis si njariñ. Nit ku ñëw mën na toog ñu jox ko àllam neen bu wow koŋ, mu toog di xool àll bi, àll bi di wow, muy xool rek. En fait moom amul benn idée, day xool rek, day xool naan waa àll bi mi ngi wow, àll bi mi ngi taw, àll bi am na ay xooxu mango ay moom daal. Mais du créé, du xool lu muy créé pour que àll boobu mën a am dara. Gis nga boo ñu joxee àll ne la àll bi wow na, nga xool ne waa àll bi wow na, mais àll bi lu tax mu wow? Nga jékki-jékki gis ndox di muy taw, àll bi ndox mi di taw, ndox mi di taw, di taw, nga jékki gis ay gene mango, nga ni waa man de lii may gis nii, peut-être lii moom lépp loo gis àddina lu Yàlla créé am na njëriñ. Ah, maa ngi gis àll bi bu tawee day verte.
Te lu muy vert amuma si, amulu ma njëriñ. Waa ay xoox a ngi nii, te lii mango la. Xëy na su ma jëlee xoox yi essayé yëpp, risque àdduna lépp risque la. Su ma essayé daal di koy nu ñu koy waxatee, daal di koy saxal ginaar yooyu, peut-être bu tawee mun na am lu muy sax. Bu tawee garab xam, boo tawee tawaat tawaat, affaire yi meññ, affaire yi sax garab mango. Bu saxee garab mango dina la jëriñ, ndax dinañ ko jël def si nu ñu koy waxatee, mun nga ko lekk, jaay si, am si ba peut-être c'est loolu. Boo ko continuer di ko def, di mën nga si dem ba am si kër, tabax si, dugal say njaboot, jàngal loolu say njaboot. Loolu mooy la détermination. Nañ ko wax, ñun détermination moo ñu manqué. Moo tax dëkk bu Yàlla ànd leader rek sànni ñu ko Afrique nag, ndax Yàlla moo ñu gën a bëgg. Dëkk bu Yàlla indi leader sànni ko Afrique rek, africains yi dañuy xoole xoole ba leader ba rëcc leen. Te boo leen seet dëkk yëpp si àdduna bi, ñi nga xam ni dañoo amoon leader dans l'histoire des Noirs, dañoo amoon leader, tey seen leader yëpp rey nañ leen. L'histoire se répète. Sénégal ñaata fu ne lañ fi reyoon? Senghor moo reyoon moom ay ñu Mamadou Dia. Senghor la. Est-ce que Senghor dafa xëy rek rey Mamadou Dia d'un coup comme ça? Non, da koo métital, def lu ne, def lu ne, bu ñu ba mu sonnee mu jël ko tëj ko. Ku ci wax dañuy wax 2 jours, 3 jours, boo xam ne naan non, Seydina Ousmane Sonko nii nii nii. Mais yéen da ngeen xam lu nekk si xel Macky Sall. Macky Sall defu ko déjà ay nit ci Sénégal amuñu dee ay Sidy Lamine Niass ñi, ils ont dee comme ça lañ dee, kenn xamul, parce que li Sidy Lamine Niass lu ñu njëkk a yeewu si Sénégal la bokk. Imam Ndaw ku ko rey, loolu yëpp ñi di ko seetaan. Dañ ko doon bàyyi imam 3 ans, ñu bàyyi ko si prison bi di ko tëj. Moo tax ma ne leen nit ku ñuul moo mën a seetaan, day seetaan a seetaan bañ rey mbokkam, ñu rey mbokkam, ñëw fekk la foofu couteau bi ne la: "Est-ce que kii sa mbokk la?" Nga ne: "Déedéet, du sama mbokk de, xaw ma ko." Loolu nit ku ñuul la, si suñu xeet la. Dañoo, on est vraiment des traîtres, il y a trop de traîtres. Su ma wax si nit ñu ñuul yi, nit ñu ñuul yi, ku si gis sa bopp nag yaa xam, parce que nit bu ñu la wax am, bu ñu waxee dara, da ngay xool ba xam yow tu es comme ça. Bu fekkee yow tu es comme ça, kon nag yaa bi yaa xam moom. Mais boo xoolee sa bopp nga xam ne t'es pas comme ça, yow affaire bi du la sax, du la affaire bi du la kii ni nga wax te détermination. Parce que tey képp koo xam ne rek amoon nga voix ci Sénégal, nga am kattan mën a wax Macky Sall dëgg la, mënoon na wax, mais defuñu ko. Lu tax defuñu ko? Parce que ñooñu ñëpp dañoo am seen i bien, yor seen i kër, yor seen doom yi, yor seen, booy xool seen doom yi sax, seen loxo yi, boo ko xoolee da nga naa ay jigéen lañ, tellement mosuñoo def dara seen àddina, ndax seen parents yi dañoo yor xaalis bu du jeex, ñoom defuñu dara. Ñoom ñoo moom Sénégal tëdd fi. Baa doole yi ñoom ku wax ñu tëj, baa doole amuñu wax dara, baa doole moom dañuy jël buum def ko seen bakkan yi di leen diri. Képp koo xam ni tu es contre ça, ça veut dire que yow si système bi nga bokk. Nañ ko waxante. Même grand kilifa yi nga xam ne génn ñu wax sax, ñooñu ñëpp Macky Sall dafay am fu mu leen jàpp. Macky Sall ku waxul si moom rek xam ne dala jàpp fenn, moom dala jàpp fenn. Képp koo xam ne nag Ousmane Sonko mi mu nekk di wax tout le temps, da ko amul fenn fu mu ko jàpp, moo tax munu si dara, moom rek moo ko të. Te Macky Sall xam na ne histoire bi c'est pas le peuple de Ousmane Sonko lay wax moom. Te Ousmane Sonko, parce que danaan Ousmane Sonko su ma ko éliminé, affaire yi jeex, parce que en fait Sénégal gars yi dinañ génn xeex xeex rek ay 2 jours, 3 jours rek, gars yi daal di seddal mu jeex, ñëpp perte nag. Ndeysaan, ñi nga xam ne dañ see dee ñu perte. Non, moo tax Afrique du avancé, parce que looloo tax du avancé. Suñu maam, suñu génération yëpp yi fi jàll noonu la def. Ñaata nit a dee si ay combat pour libérer le Sénégal, le peuple, on les a trahis. Ñaata nit ñoo dee si ay combat? Mamadou Dia, am na ñu dee woon, am na ñu blessé woon, mais ils ont tous perdu but boo xam ne c'est pour le Sénégal soit meilleur. Mais ñu ne déet, duñ ko nangu, dañoo préféré am vie misère boo xam ne suñu àddina toog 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 rek, toog si àddina rek, ñu lay si biir rek, toog si àddina rek, tubaab bi jàpp sa bopp bi di ko dóor naan la fii ngay toog, tubaab bi jàpp sa bopp di ko dóor naan ñooy diriger diriger. Boo demee tey Sénégal, ñu nekk ay jaam yu mag yoo xam ne Macky Sall grande marionnette tubaab bi la. Ñu toog naan dañuy xaaraat, bàyyi ñi nekk si prison bi tout le temps, tous les soirs. Tey am na ñoo xam ne ça fait des mois ñu ngi si prison bi, depuis mars ba tey ñu ngi si prison bi. Macky Sall jàpp leen fa, ne leen fa téye fa, ne duñ fa génn. Léegi nag muy jëlaat yeneen prison di ko defaraat pendant devant le peuple sénégalais. Le peuple sénégalais ñuy xool nii di ko gis, di gis Macky Sall di tabax ay prison, di préparer waat yeneen sénégalais. Léegi Macky Sall bu jëlee ñëpp leaders yi, dëkk boo dem dafa am ay grands leaders ak ñi nga xam ni ñoom c'est pas des leaders, mais boo leen joxee action dañuy accuser action bi. Mais léegi Macky Sall bu jëlee leader yëpp tëj leen, kan mooy xeex? Kuy xeex de? Man de loolu laay laaj, te loolu la Macky Sall di def nii. Kuy xeex du amati xeex, parce que ñi nga xam ne dañuy suivre, di jël, di exécuter ay ordre, ñooñu amatul ku leen di jox ordre. Fan la ñuy génne bu xeex amee? Kenn du gis kenn, parce que leader yëpp tëj nañ leen. Parce que leader yooyu bu ñu nekkoon ay leader, ñoo nekkoon ci devant de la chaîne. Bu ñu nekkoon ay leader, kenn du leen tëj.
Xale yi ñuy traqué ci TikTok bi yëpp, ñoom tamit ay leader lañ, dañuy wax ñu tëj leen. Xanaa ñun ñi nekk ci cas bi rek lañ mënulul dara, parce que ñun on parle pour que réveiller la conscience aussi, pour que nit ñi aussi gën a jëm, parce que nit àddina, pour nga xeex dara, da ngay xam but bi. Il faut connaître ton passé pour nga ñëw. Moo tax, parce que nit ñi, noir, il a l'impression que noir histoire am da koy bëgg fàtte, parce que c'est tellement moche, c'est pas joli. Moo tax boo waxee histoire des noirs rek, noir naan wee yow la ngay wax dafa facile, patati patata. Mais c'est vrai, il faut connaître ton histoire pour nga mën a xeex aussi. Nañ ko waxante ba dëgg. Macky Sall day jël suñu énergie bi, genre dëmm la, dañuy muucu tout le temps. Chaque fois bu créé procès, nit ñi duñ nelaw, daal di arrêté économie Sénégal bi, nit ñi duñ nelaw, kenn Sénégalais duñ nekk ci jàmm, kenn du nelaw, nit ñi seen fiti naan tëf tëf tëf. Loolu mooy dëmm.